Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi nu sante Yàlla sunu borom, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi Yàlla jaare la ci moom njub gi nga xam ne moom la nu indil, di sant Cheikh Ahmadul Khadim mi nga xam ne moo ñu teg ca yoon wa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digaloon nit ña ñu aw ca. Di am mbégte bu baax ci fekkewaat jotaay boo xam ne boo doon xool jotaay yi ko gën a tedd ci kaw suuf doo ko gis, ndax jotaay boo xam ne nit kun indi ci kaw suuf, biñ ko indee ba waxtu wan ko war a xamalee boromam jot, ñu yóbbu ko ci bërëb boo xam ne fa lañ koy xamalee boromam, bam àgg ci waxtu wa nga xam ne ca la dajale mbooleem wax ja yépp wattu ko ci dënnam, ñu dajale aw nit ñu leen di diglu ca loola. Defe naa jotaay boobu boo doon wër jotaay bu ko gën a tedd ci kaw suuf doo ko gis. Waaye kon kàddu yi du jar muy gudd, waaye du jar kàddu yi du gudd, ndax mbégte mi nga xam ne am nañ ko ci boo xoolee ñi nga xam ne ñoo doon tari kaamil bi, ñoom ñëpp ku ci nekk rek mën nga ne sax day door dugg ci addunaam wala duggagul ci addunaam ngir doon gum doon gone, nga xam ne dara rawagu leen te am nañ lépp, ndax alxuraan ku ko dajale ci sab dënn mokkal ko, kooku jàpp naa leneen loo yotuwaat bu dee aw yiw la suñu borom mën na la ko jàpp ndalal. Kon di ci sant bu baax. Xanaa di jox Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne xam nañ ko bu baax ci liggéey bi nga xam ne ñoo ngi ci, mu fas yéene jàllale ay kàddu yoo xam ne kàddu yu mat a bàyyi xel lay doon ci ñëpp nag, moo xam donga bi jàng la te bëgg a jariñu ca la mi def, moo xam jàngalekat bi jàngale la te bëgg a jariñu te njàngale ma mi def, moo xam waajur wu indi goneem ca bërëb ba la te bëgg caa jariñu. Waaye kàddu soññe yooyu mat naa bàyyi xel lool ba ku ci nekk la nga ca war a jariñu nga jariñu ko ca. Kon xam naa kon dañu jox Cheikh Mamadou Bassirou Seye rek mu jàllale ay kàddu yu am solo, ñu maasee teewlu ko te déglu bu baax a baax. Cheikh Bassirou, bismillah.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen baal, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu boole ñu baal te ñu wàññi coow li. Inna dalika la xaqun taxaasumu ahli naar. Waa sawara ñooy wej-weji noonu. Laa taxtasimoo la daya, loolu la leen Yàlla wax. Kon laa taxtasimoo la daya, dañuy waxtaan. Sa poqtaan bu xeeñ bii nga ma teg, lu tax nga bëmax ma, lu tax nga def ma nii, loolu waa sawara ñooy biijoo noonu. Buñ nuru waa sawara, laa taxtasimoo la daya, noppi leen. Yéefar yi ñoo daan wax naan wa qaala alladina kafaru laa tasmau li hada alquran walgaw fihi laallakum taxlibuun. Loolu lañ daan wax. Bu yonent bi jàng alxuraan, dee leen ruube, nekk ci suuf di ruube bu kenn dégg. Loolu lañ daan wax. Bu ñu wax ci diine, dee leen ruube, nekk ci suuf di waxtaan bu kenn déglu. Yéefar yi Màkka yi ñoo daan wax loolu. Wa inni kullama da'awtuhum li taghfira lahum ja'alu asaabi'ahum fi aadanihim wastaghsaw siyaabahum wa asarru wa stakbaru istikbaara. Nuux loolu la waxoon. Bu ma ñëwee di leen woo pour waxtaan ak ñoom ci Yàlla, dañuy jël seen nopp yi, seen baaraam yi def ci seen nopp yi, loolu la ñuy def. Ba pare yor seeni gana ganilaa wala ay jasneer, gome ko nag ba muy xotoŋ xotoñ nga xam ne kenn du dégg. Ñoom loolu lañ daan def. Nit nooxee ñu dëgëroon bopp lañ. Jataay la bu am solo bu tedd, comme ni ko Sëñ Abdou Lahad waxee.
Xam naa ne kàddu yu tënku rek ngir soññi, soññi bu gàtt gàtt. Soññe bi, bi ci njëkk mooy ki nga xam ne moo jël objectif ne am initiative ne damay sos daara ngir liggéeyal Yàlla ci tasaare téereem bi. Kooku dafa jara soññi, ndax Alxuraan dafa diis, diis goo xam ne képp ku ko mas a yëkkati dafa mel ne ñu teg ci sa loxo bi aw xal. Boo moytuwul rek da nga ko wacciwaat. Bu la Yàlla defalul ndimbal dara, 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 da nga ko wacciwaat. Ndax lu ne da nga ko daj. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daj na lu ne, lu ne loo xalaat daj na ko ngir Alxuraan. Kon ku ciy nabbi nabbi faaw nga sonn. Te kañu yaakaar muy suñ référence nee na woon exemple soriwut. Man mi exemple la, si Ahmad Bamba exemple la ci dundi coona. Dundi coona, si Ahmad Bamba doy na ci sëkk, sëkk, sëkk référence ci ku ñu war a roy ci ay coona. Am ne nabbahtukum maan ala kaddin bada lii qabla an ara ridan mu abada. Kon lu diis la loo xam ne ku ko yanu lu diis la, waaye xanaa rek ñuy ñaan ndimbalal Yàlla ànd ca ba mu woyof. Yàlla na ko suñ Borom def. Di soññ it waajur yi nga xam ne ñoo jël seeni doom indi leen ci daara ji, ak waajur yi ko defut, rawatina sax waajur yi ko defut. Waaw, waajur ya jël seeni doom yóbbu leen ca arabe ba, wala ñu yóbbu leen ca français ba, wala ca anglais ba, wala ca ndagar walle ga am na fi. Waaw, waajur yooyu danañ ko digaale de. Maanaa doomu aadama boo juddoo di ab jullit, sa waajur daf laa yoreel ay àq. Laataa ngay juddu sax yoreel na la ay àq, muy wutal la ndey ju baax joo xam ne boo juddoo da nga ko mën a tiitaroo. Boo juddoo da nga ko mën a tiitaroo, waaye bu la mu wutalee ku mel ne Mati Trois Pommes, xam nga ne boo juddoo réseaux sociaux yi yàq la, doo jar dara ci àddina. Loolu tooñ la, yaa ngi tooñ sa doom, yaa ngi tooñ sa doom. Bu yemal xaamee dana taxaw ne la: "Yaa baay, lu taxoon nga takkoon Mati Trois Pommes muy nekk sama yaay? Pourquoi ngay def loolu?" Dana taxaw wax la ko. Ba mu juddoo nga tudde ko Xës, Xës nga ko tudde, tudde woo ko Xaadim, nga tudde ko Xës. Bu yemal xaamee dana taxaw ne la: "Baay, lu tax nga tudde woon ma Xës? Xës mooy lan?" Ba mu waree jàng nga jàngal ko tëppa na ma rëfala dëbba. Dana ne la: "Baay, lu tax nga jàngal ma tëpp ma na ma rëfala dëbba te jàngaloo ma iqra bismi rabbika alladi xalaq? Gis nga ni mu neexe. Lu tax jàngaloo ma loolu?" Ba nga koy yar, da nga koy yitoon Buuba Nduur mu jàngal ko fecc. Lu tax yitoo ma woon Sëñ Seex Silla mu jàngal ma Alxuraan, def ci man tarbiya ab yar? Waaye nu ñuy yëngalee tànk nga ma doon jàngal yow baay. Ci loolu lañ ma tarbiya, ci lañ ma yar. Loolu doom june dana ko layoog baay. Moo tax yawaddul mujrimu law yaftadi min azabi yawma izin bi baniih la njëkk a wax. Kooku baay boobu nga xam ne dafa def erreur yooyu, bu yomal xiyaamee day taxaw ne: "Yàlla, ah, sama doom bi daal dama nar a yàqal, dugal ko sawara te man ko musal ma rek." Waqifuhum innahum mas'uluun. Responsable la. Innama amwalukum wa awlaadukum fitna. Doom fitna la, Yàlla moo ko def fitna la. Fitna ya la ngeen ca xam nag da cee bokk. Dafa am, da ngay responsable boo xam ne dafa am yoo ko wareel, yoo ko war lool te da nga ko war a def. Boo ko deful da koy layoo ak yow. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Bu ñetteel bi mooy ñu soññ ñiy jàng. Yéen xale yiy jàng, yéen a jara soññi. Da ngeen di jàng loo xam ne dara, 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 dara melul ne moom, dara melul ne Alxuraan. Te ku koy jàng faaw nga sonn, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko caa xojoon ba mu xëm, xoj la ko Jibril defoon. Jibril moo nekkoon ustaasam, moo ko daan jàngal. Ba mu ñëwee ne ko jàngal, mu naan ko maa ana bi qaari in, di ko ñàkki teggin, ngeen baal ma, xoj ko la def, xoj.
Gannaaw ba yonente bi moo jaar ci xoj, kon sàkkam ak ñun. Alxuraan ku koy jàng faw nga sonn, faw nga tumuranke. Moo tax mu ne la laa tuksiri shakwa fa kum mutajallida hatta tazunna annaasu annaka mun'amu. Waaw, laa tuksiri shakwa, laa tuksiri shakwa kon day tekki ne fal ilmu laa yu'ta liman yaxsha tawa, bal rabbuna abdan saburan yulhimu. Faw nga daj ab coona, di xiif, di mar, di tëdd fu ñagas, du nangam nangam nangam. Loolu mënta ñàkk ci alxuraan. Alxuraan mooy yombul. Kon loolu nañ ko bàyyi xel ñun ñëpp. Ab diir bu gàtt la, yenn saa yi nga ñëw sa yaay naan la jàng yàggul góorgóorlul, wala sa baay naan la jàng yàggul góorgóorlul. Bu la ko waxee da nga koy mere. Waaw, naan baay damaa bañ ak damay kókkaleeg yi ma xamut. Waaye jàng yeggut, loolu mooy li wér. Ñàkk a jàng moo yàgg. Waaw, buñ la yeewee fajar ngay dugg ci ruq yeeg, buñ ne dem leen julli ji ngay ruusaanoog, yooyu moo yàgg. Yooyu moom ku ñëw bàyyi la fi. Waaw, kaar yooyu di bus yooyu di xëy fajar bi noonu di jaar ci national bi noonu ngay mer rek. Luñ romb taxaw, luñ romb taxaw, oto bu ñëw bàyyi leen fi. Mas naa ci dugg bis boo xam ne 10 heures laa ci dugg, 10 heures ci suba jóge Dakar, egsi fii 21 heures. Wallahi azim, 21 heures. Gis nga boo nekkee ci daara ji dawoo jàngoo bàyyi woo, noonu ngay mel, noonu ngay mel. Da nga fiy yàgg jàpp ne nag ñoo la fi téye, fekk ne yaa fi téye sa bopp. Alxuraan ku koy jàng da nga ciy def fulla, sonn ci, suñ borom defal la ci tawfeex. Ndax day lu am solo loo xam ne bu weesoo njariñ lim la mën a jural fii ci àddina. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na iqra'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashaabihi. Bu yawmal qiyaamee alxuraan day def jëmm ju rafet ñëw. Boo yow mi ko daan jàng boo naree am problème mu ne Yàlla, ah, kii kat ba ma nekkee ci àddina moom daan taxawu, kon yow Yàlla taxawu ko tey, suñ borom daal lay taxawu. Inna Allaha yarfa'u bi hada alkitaabi aqwama wa yada'u biha axarin. Yàlla dana yëkkatee ci téere bi ay nit ba ñëpp seen leen, waaye dana ci sippee ay nit ba kenn duut leen tudd. Ku ko wedd laaj ko Abu Jahl. Abu Jahl nu mu tuddoon? Abu Jahl nan la tuddoon? Ah, Omar ibnul Hisham. Loolu fi mu toll nii tey jataay bi li mu rëy rëy, benn ñaar ñett ñoo ko fi xam. Benn ñaar ñett ñoo ko fi xam. Yàlla daf ko toroxal, dafa sippi darajaam ba Abu Jahl lañ xam. Abu Jahl mooy lan? Mooy bàyyub réer. Yow da ngaa yow réer bu amoon baay, yow yaay baayam. Xanaa loolu mooy réer, mooy dof bu doppooral. Mooy réer. Yow bu doon day réer day am baay, ñu naan kii mooy bàyyi réer, yow yaay bàyyi réer. Yow turam woowu moo siiw, mais tur wa ko baayam tuddee kenn xamu ko, parce que Yàlla daf ko toroxal, daf ko sippi. Waaye inna shani'aka huwal abtar, loolu Alxuraan a ko waxoon. Waaye gis nga yonente bi ba fi mu toll nii foo ko tuddee ci àddina bi yépp nag ñu xam ko. Moom kay benn da nga koy xam teg ci sa tànk, wala nga xam ko tudd ko, waaye ñëpp koo xam. Du ko ñuy tudd ñu naan kooku mooy kan, sallallahu alayhi wa sallam. Kon nañ ko jàppaat. Gis nga fan yi passé dong ci Ramadan bi, boo demee Suisse ñi ngi doon lakk kaamil bi nii, jël kaamil bi booleeg drapeau di lakk. Loolu xaw ma yëg ngeen comme déet. Suisse ñoo doon def loolu, européen yu bon yooyu jël alxuraan téye kaamil bi lakk. Ma ne leen yéen da ngeen a tardé, yéen a sos internet. Internet boo ci duggee fi mu toll nii téeméeri millions yi kaamil nekk ci, nga naan damay taalub kaamil. Yow da ngaa dof, ci sa jëmmi bopp da ngaa dof. Kon téere la boo xam ne amul benn téere bu maaseel ngay exister ba fi mu toll nii. Ba ci langue arabe bi ñuy wax sax wax nañ ne li ko mën a téye, li ko téye ba fi mu toll nii ñu koy mën di wax mooy alquran. Parce que langue yam maaseeloon yëpp kenn waxatu ko, yëpp a dee. Mais alquran day dund, te du lu jonjoog moom da ngay dund. Kon nañ ko gën a fonkaat. Ñuy ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu defal ñu ci tawféex.
Waajur yi, si Ahmad Bamba wax na ci Masaalikul Jinaan: wa xaysuma yubasmilu sabiyu fi maktabin yaktub lahu al aliyu wa li walidayhi wa li man yuallimu baraatan min naarihi faltaxnamu. Boo jëlee sa doom yóbbu ca daara ja, sëñ daara bi ne ko bismillahi rahmaani rahim wala baasin miim, mu ne baasin miim, yow xale bi jéggal nañ la, waajur wi jéggal nañ la, ki ko doon jàngal jéggal nañ ko, te duñ tàbbi sawara. Loolu Alxuraan dong nga ko am, kon nañ ko gën a fonkaat. Ñuy yem foofu ci ndénkaan bi. Li ci des nag, sëñ Seex mi borom daara ji moo ñu ko yóbbante. Xam nga sëñ Seex moom Yàllaa dogal mënta wax ci mbooloo. Bu wax ci mbooloo day mel ne ganaar gu tawte di kot koti, ngeen baal ma. Waaw, dañoo woor, dañoo woor, faaw bëñ yi di génn, ñuy happy. Let's be happy because we are in the Ramadan. We are in the Ramadan. It's very hot. Innahu la xaar. Gannaaw bu mënta wax ci mbooloo, loolu day am. Moo sos daara ji, li fi daje lépp moom moo tax. Loolu daraja la, loolu kattan la, waaye taxul nga mën a wax ci mbooloo, parce que yow loolu Yàlla moo koy def. Waaw, bu fi mu doon nii, bu ma ko joxoon micro bi fii lay nekk di ngoong rek, du wax du kenn lu kenn xam. Léegi nag kilifa la, sëñ Maam Cheikh. Maa mën a tooñ rek, Cheikhul Xadim, allahu akbar. Kon kàddu gi mu doon yóbbante rek mooy kàddu cant. Ak donte ne cant gi moom dafa waroon a jóge ci ñeneen jëm ci moom, waaye la jiitu rek mi cant waajur yi. Gis nga li ñuy wax confiance mooy lépp. Al iqaan, wóolu, wóolu nit ki. Ku la wóolu deseetu la dara. Rawatina nag mu jox la lim gën a fonk muy doomam. Lijjantiwut fu muy fanaan, lijjantiwut lu muy lekk, lijjantiwut lu muy naan. Loolu kóolute la. Kon loolu nee na mi ngi leen ciy sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Cant nag cant dong la mën a doon. Mënoo wax a wax a wax a wax ba mu weesu cant. Maa ngi leen di cant, maa ngi leen di cant rek la mën a doon. Boo ko baam woon 10 yoon it, maa ngi leen di cant dong la. Kon bu baat bi gudd gàtt mooy mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax yéen waajur yi. Di ñaan yal na Yàlla yokk poos yi te tàllal xol yi bañ mën a génnee li ci poos yi. Muy sant it bu baax a baax jàngalekat yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji di produire lii ngeen di xam ne moom lañ gis, di ko mën a gaaral nit ñi. Lii ñuy mën a gaaral télé di ko mën a jël ñu di ko tasaare ci àddina bi, loolu dafa am ñu toog di ko produire, di ko def, di ko intaaj, nga xam ne ñoom ñoo ko doon def, ñoo ko liggéey. Ñooñu kenn du leen fàtte, ñooy lépp. Xayrukum man taallama alquran wa allama. Yonent bi nee na ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba xam ko, wëlbatiku toog di ko jàngale. Waxuñu ci ki jàng alquran ba pare dagg billet. Ku jàng alquran ba pare dem di commerce, baax na de, kenn bënalu ko, lu baax a baax a baax la. Waaye daf ne ki gën, ko tekkiwul ne lee daa baaxul, waaye dafa wax ne ki gën mooy ki ko xam lu ba pare toog di jàngale. Kon yow miy jàngale, jàppal ne kaw suuf ñi fi gën nga bokk. Kenn gënu la fi, kenn gënu laa foor. Xamal sa bopp, yow suñ daara bi. Del sañse, di sol lu baax, bul di soli sagar, bul di yalwaan, bul di toroxlu ci kanamu kenn. Koo gis yaa ko gën. Waaw, koo gis yaa ko gën. Ak donte na nag, fa kullu man yanzuru fawqahul kilaab fal kalbu xayrun minhu duna irtiyaab. Loolu ñi may waxal xam nañ li may wax. Kon yow kenn gënu la. Sëñ Cheikh nee na kon mi ngi lay sant. Xam naa buñ ko tegoon ci loxob Sëñ Xaadim Ka, Sëñ Abdou Samad, mu man koo jottali ñi ci des ñëpp. Kenn ku ne bu wéeteeg yow ci bërëb ne la Sëñ Cheikh nee na mi ngi lay sant. Sant nag sant rek la, comme ni mu ko waxee woon. Di sant xale yii nga xam ne ñoo fi teew.
Di jàng, ndax bu leen neexoon fàq, xam ngeen fàqam, waaw, bu leen neexoon def ko, defu leen ko. Bu leen neexoon nekk fii di tappale, defu leen ko. Bu leen neexoon bu leen demee ca kër ya di yàq deru sëñ daara yeeg deru daara ji, defu leen ko. Kon yéen it ñu ngi leen di sant, jërë ngeen jëf. Ak donte cantu xale moom daa war a ànd ak tàngal. Yàlla xale moom xamul maa ngi lay sant rek, déedéet, waaye ñu ngi leen di sant parce que yoruñ tàngal, dañoo woor. Waaye di sant bu baax a baax a baax dëkkandoo yi, te léegi leen di baalu àq, ñooñu moom baalu àq da cay aju. Dëkkandoo yi, xale dafa sonle. Xale boo bëggee sonal nit rek, perturber ko, boole ko xale. Laaj ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo ko Zayd ibn Haarisa la, yaakaar naa, ca Taif. Waa Taif, ba yonent bi ñëwee jaaxle, jóge Màkka ñëw ne: "Ah, xaaral ma dem ca samay mbokki ndijaay, xëy na ñoom danañ ma jàppale." Ba mu àggee di leen woo ci lislaam, dañ ne ko: "Yow, bu ñu nekkee fii di wax ak yow, da ngay am lu la neex." Daal di wax xale yi ak dof yi ne leen: "Bisimilah, sànni leen ko xeer." Xam nga ñoom mënoon nañoo sànnil seen bopp xeer, waaye sànni xeerum xale dafa bokkut ak sànnum xeerum mag, parce que mag da cay def yitte, mu jeex, mu daal di bàyyi. Xale nag am ab sël la koy def, am fo. Waaw, danaan tey moom am naa lu ma fowee, da koy topp ba action bi jeex tàkk. Da lay perturber, sonal la lay def, du la bàyyi nga nelaw, du la bàyyi nga am jàmm. Waaw, kon dëkkandoo yi ñu ngi leen di sant ci supporter gi ñuy supporter loolu, waaye di leen baalu xaq bu baax a baax a baax a baax, di ñaan sunu borom mu boole ñu baal ñun ñëpp te nangul ñu. Waaw, nee na it mi ngi sant kon ñi nga xam ne ay ancien donga daara ji lañ woon, wala ancien sëñ daara. Ah déet, ancien sëñ daara moom ñoom jëruñoo sant, parce que ñoom maa leen fi teewal. Waaw, ancien sëñ daara yi moom garaawul. Ah, xanaa bu weesoo ëblaat loo mii moom dañ koy fay, moom du def dara ci gratuite, commerçant bu mag la. Waaw, waaye ñi ci des moom, wax dëgg Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin. Ah waaw, oustaz it moom xamante nañu, oustaz amul problème moom daal, sëñ daal rek moom ci xaw a kii. Basiru Jaane, sëñ Daam Silla, ancien oustaz yi daal ci gàttal, sëñ Seex nee na mi ngi leen di sant. Waaw, ñi fi jaaroon liggéey fi liggéey bu am solo boo xam ne daara ji da leen di fàttaliku ba léegi. Ñun dañ daan ba fi mu toll nii dañuy safoo daara ji. Sëñ Seex démb rek, biig ci guddi rek, maa ngi koy woo, am ku ma ko booleel, te mënoon naa koo récupérer parce que daara lañ yor. Waaye ba mu ne ma yor naa ab xale, damaa bëgg fu mu jàngee, ah, ma bëggoon boo fi gisee koo wóolu, ma paas ko sëñ Seex. Xam nga kon ñun nekkatuñ ci daara ji, waaye xel yi mi ngi ci daara ji ba léegi. Daara ji dañ koy safoo, di ko tiitaroo. Gis nga, am na fi xale yoo xam ne saa yu ma ñëwee laaj leen ndax tari ngeenam tariwu leen, kañ ngeen di tari, soññi leen ci ñu tari. Bu déwénee, Baye Mbaye, bu déwénee na nga toog fii ma téyel la kaamil. Maa xari, bu déwénee na nga toog fii ma téyel la kaamil. Ñoom ñaar moom bu déwénee nañ tari far force. Waaw, yaakaar naa mat na wala. Waaw, loolu tee nga ko kii. Waaw, parce que tur yi moom du ma ci mën a jaar, waajur yi. Waaw, maanaa kon nee na mi ngi sant bu baax a baax waajur yi fi teew, Baye Xaali, ah, Baye Cheikh Sourang, sëñ Gala Silla, sëñ Moustapha Sourang.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki dongo daara yi, mbokki taalibe yi, mbokki dëkkandoo yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen ndokkeel tamit ci weeru tedd wi nga xam ne ci lañ nekk, muy weeru Alquranul Karim, nga xam ne ñoo ngi ci 10 fan yu mujj yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne mooy fukk yi nga xam ne moo gën a tedd ci weer wi, nga xam ne bu daan ñëw da daan takk laxasaayam, yeewaa këram, di ko dundal, di ci soññee bu baax a baax.
Kon noo ngi leen ci ndokkeel bu baax a baax. Kaddu yi nag mel na ne li ci ëppoon solo Cheikh Bachir wax na ko. Xam naa dañuy jokku rek ci li nga xam ne moom la Cheikh Bachir di wax, te mooy rek soññewaat ci téere bi. Xam ngeen ne Alquranul Karim mooy téere bi gën a tedd di wax Yàlla. Yàlla wàcce ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir benn mbir, muy benn mbir mooy ñu jëfe ko, ngir ñu jëfe ko, ñu mën a jëfe li nga xam ne moo nekk ci biir téere bi. Nga xam ne jàng Alquranu Karim ba xam ko nekkut loo xam ne nit ki mooy tànn ba mu neex ko rek mu def ko, waaye farata la. Farata mooy ku nekk da nga ko war a jàng, mu neex la ak mbañ laa neex. Ndax maadaama ab jullit nga rek war nga jàng alxuraan, ndax alxuraan moo ñuy leeral nan la ñuy jaamoo Yàlla, moo ñuy leeral kan mooy sunu Borom subhanahu wa taala, moo ñuy leeral lan mooy ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mënuñu koo ñàkk jàng. Moo tax sunu Borom subhanahu wa taala bi mu ko wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana ko: wa innahu la dikrun laka wa li xawmik. Mooy téere bi ab téere la boo xam ne dama ko wàcc ñeel la yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ndax yow dongu déedéet, wa li xawmik, saw nit. Kon képp ku bokk ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga jàng alquran, fardu ayni la si yow, fardu ayni la si yow. Daan na si teg lu am solo mooy wa sawfa tusaluun. Kon ku nekk si ñun ba léegi yawma xiyaam suñu Borom dana ko taxawal laaj ko: ana noo defee woon ak téere bi? Ndax daa nga ko jàng? Ndax daa nga ko jàngulu? Ndax daa nga fonk ak di teral ñi nga xam ñoo koy jàng? Kon Serigne Cheikh bu taxawalee loolu, ñu ñëpp amee nañ ko ak cant, ndax jàppandal nañu suñ bëggee suñ dongo yi jàng ñu mën a am fuñ jàngee. Loolu nag ku la ko defaral te jàng mënutoon a ñàkk, dimbale na la. Kon Serigne Cheikh ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm ci taxawaay boobu, di ñaan suñu Borom gën koo sàmm, gën koo dëgëral, gën koo may kàttan ba li mu bëgg am yéene ji mu am ci alxuraan man ko yeggal. Kon niki noonu di sant waajur yi nga xam ne ñoom it ñoo jël seeni doom dool ko ci daara ji. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di sant waajur yi tamit ci taxawaay bu am solo boobu nga xam ne ci lañ nekk. Niki noonu sëriñ daara yi nga xam ne suba ba tey ñu ngi teew ànd ak ñun liggéey bi, sëñ Saliou Cissé ak sëñ Modou Gadiaga ak sëñ Cheikh Gadiaga ci taxawaay bu rafet bi nga xam. Kon daal ñi ngi sant mboolem sëriñ daara yi nga xam ne rek teew nañ si ñoom, sëñ Dame Sylla ak ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñun liggéey bi ba agsi fii. Demee na kàddu yi xam naa dañuy bañ mu gudd ndax sëñ Bachir lu ëpp solo waxoon na ko. Ñoo ngi jéggalu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.